Ñun ñoo am géej, ñun ñoo nekk maanaam ci buntu Europe, ñun ñoo jege Europe. Heure bi nii, gaal yi ñu fiy jàpp yi war a dem Europe yëpp, soo si jàppee 100 personnes, soo ko jàppee 80 yi, c'est des étrangers, parce que fii la bunt bi nekk. Mauritanie, ba ñu jëlee seen décision ne dañuy indi carte de séjour seen dëkk, lu tax ñu def ko? Ndax dañoo gis seen plage yi ay néew kese fay nekk, ay néewu étranger. Ñu dem ba xam ne ñun instant bi nii benn voie lañu pour yoonu Europe mënatul nekk. Mais dëkk dañ koy organiser, doo toog di lamenté wu. Yow ba nga demee ne dëkk bii dafa am souveraineté, su ko neexee imposer carte de séjour, kon yow ci nga waroon amee cër def ko yow tamit. Parce que man dama wax benn affaire, dama ne état lenn mooy cëram si askan, mooy gérer sécurité territoriale, gérer sécurité intérieure, gérer sécurité économie, gérer sécurité emploi, gérer sécurité sanitaire. Te loolu carte de séjour kese moo ko mën a may état, leneen mënu ko may. Su may wax waxu carte de séjour, dañuy fone pour affaire beddi compte la wala leneen. Carte de séjour man indi ma ko Sénégal, mais Sénégal moo dox ba egg fa. Dëkk day dox ba egg fa. France ba muy am carte de séjour yàggul, ah, 31 ans lay am, 32 ans. Donc ça veut dire que yàggul. Léegi ñun ñu dox ba egg fa, dañ ko war a appliquer. Parce que dama ne tant que appliqué wuñu carte de séjour ci dëkk bi, suñu ndaw yi du ñu liggéey. Loolu moom wax naa ko te nit musul ñëw mën koo weddi. Sénégal am na liggéey. Yàlla sàkkul dëkk bu pauvre. Dëkk lépp lu fa am, autorité yi fa samp dañ ko war a transformer. Mais waroo bàyyi dëkk bi ñeneen ñu ci bokkul ñëw fees fi, jël lépp, jël salaire yi diviser ko par deux, par trois. Ku doon liggéeyu 100 000 francs, ñu dàq la, parce que gis nañ koo xam ne dëkku fi te pare na pour liggéey 20 000 francs, 30 000 francs. Kon léegi ñun doomu Sénégal nan la ñuy liggéeyee? Nguur bi fi toog def nañ fi un an et quelques mois. Xam naa nag juge bi maanaam wala mën a def diagnostic bi dina xaw a teel, parce que su neexul neexul ba neexul, mais ñun nationalistes yi am nañu cër ci ñoom, cër boo xam ne li leen fi teg liggéey nañ ci. Wax ji mooy nag yaakaar dafa fort. Man bañuma liggéey kenn, mais liggéey dañ koy teg ci dëgg. Bu dee liggéey pour am poste kese, man loolu taxumaa jóg, parce que defe naa su fekkoon poste kese kese ma tax a jóg, yoon bi tàll nañ ma ko, du benn du ñaar, ma tëj bunt bi.
Yaa wóor. Yow rek la ñuy topp.
Yoon bi tàll nañ ma ko, du benn du ñaar, parce que condition bi lenn kese la woon: duggal Pastef. Man leen wax dëgg Yàlla, bañu ma dugg Pastef, mais daa am lu ma gëm loo xam ne su ma duggee day yàq seen communication. Parce que soo leen gëmee panafricanisme, ma gëm nationalisme, kon su ma leen fekk see maa leen tooñ. Léegi nag joxe cër ak respect moo tax ma yàgg toog téye sama bopp, xuloo ma, xeexu ma, wala su ma xuloowee xeex daa fekk dañ ma attaqué nag, ñàkkuma fulla, wax dëgg Yàlla. Mais musuma xuloo kenn, musuma xeex ak kenn. Sénégal ñi fi politique ñu bëri dañ may woo di ma laaj sama xalaat ci ay mbir. Yàlla seede na ko, ma wax leen ko ci njëkk a teranga. Su ma tuddoon ay tur fii, duñ sax jàpp ne diw ak diw ñu ngi waxtaan, parce que dañoo doyloo sama xam-xam, doyloo sama xel, ma leen ci wax. Maintenant nag ku si neex yaay xool looy jël nga wax ci appliqué ko, ku si neex yaay xool loolu loo bëggul nga arrangé wu la. Ba may ànd ak Idriss Seck, li tax musuma fës ci télé, fës ci rajo di ko défendre, parce que dama ko yàgg digal li ma gëm tey nii, mosu koo bëgg appliqué. Moo tax musuma jël responsabilité dem ci télé xeexal. Donc c'est pour dire juste que ni yoon bi nii nekkul yoon bu ñuy jékki-jékki rek teg. Li ma xalaat lu yàgg la, Yàlla xam na ko. Am na ay marché yoo xam su ma fa duggee, ay garage ma fa duggee, ay année 2011 laa fa doon dugg, sol jàllaa bi dugg fa di jël note, di waxtaan ak chauffeur si, di waxtaan ak marchand yi, di waxtaan ak ku nekk. ANSD bi coow li di bëri yëpp, mën naa génnee ay mail yoo xam ne depuis 2010 2011 laa doon échanger ñu ay mail, kenn mësuma see jéem a jox li ma soxla. Kon nekkul yoon boo xam ne dañoo yeewu nii rek bëgg koo teg, déedéet, du loolu. Teguñu yoon bi noonu de, dañ koo teg après réflexion, dañ koo teg après ay constat, dañ koo teg seetlu ne lu bëri lii at lii moo tardé dëkk bi. Te dëkk bi lu ko njëkk tardel mooy bañ a làkk-làkk bi ñu Yàlla mooñaale, muy wolof.
Looloo njëkk tardé Sénégal. Suñ demee éducation nationale, am nañ ay test yu ñuy def. Xale yi ñuy jàngal éducation nationale, ñii dañu ko jàngal ci nasaraan, ñii ñu jàngal leen ko ci wolof. Ñu ko jàngal ci wolof ñooy rawee 3 at ñu ko jàngee ci nasaraan. Soo demee France, doomu France bi su duggee école, français lay làkk, su génnee français lay làkk. Soo demee Chine, doomu chinois bi su duggee école, chinois lay làkk, su génnee chinois lay làkk. Angleterre noonu, États-Unis noonu, Pologne noonu, Russie noonu. Afrique kese ngay ñëw, doomu africain bi war a dugg école làkk beneen làkk beneen dëkk, génn war a dem dëkk, war a dem këram làkk tam beneen làkk bu dul leneen. Da ngay dem ba yow say waajur yoroon woon war a mënoon jàngal, war a nekk sa répétiteur, duñ la mën a dimbali. Parce que ñoom li ñu lay jàngal école, ñoom rëcc na leen. Li ñu dese lenn kese la, maanaam làkk bi nga xam ne mooy la langue véhiculaire, mooy lu ñëpp di làkk. Làkk boo xam ne moom moo rey lépp li nga xam ne maanaam mooy waaso, def ñu nekk benn nation, def ñu nekk ay sénégalais. Léegi ñu ne la làkk boobu noonu amoo droit làkk ko ci sa dëkk. Ba tribunal soo demee sax, ki lay juger, avocat yi yëpp olof lañu dégg, mais suñu la bëggee juger dañuy ubbi beneen téere, beneen làkk ne yow dañu la siy juger. Dañuy tëj sax nit boo xam ne xamuñu sax lan lañ ko tëjee, moom xamul luñ ko tëjee, ndax dañ koy làkk français boo xam ne xamu ko, yëgu ko, jàng ko. Léegi loolu dëkk la ngeen foog. En fait, dama bëgg ñu expliquer suñu lan mooy nationalisme bu ma xalaat ci Sénégal laa bëgg wax. Dañu bëgg xool, dañu bëgg ñu def constat, dama bëgg ñu def constat yi nga xam dama ko def man ba pare. Yow nga jël làkk boo xamante ne maanaam Yàlla créé na waaso yu nekk Sénégal, mais waaso bu nekk may na la ci olof nga dégg ko. Fii muy joolaa bi, muy fépp. Premier ministre su demee, su doon def conférence de presse Ziguinchor, mais olof lay làkk, te pourtant su ko neexoon làkk joola, mais xam na ne olof bi moo mën a véhiculer message am. Farba Ngom su demoon Agnam, su ko neexoon làkk tukulóor, mais olof lay làkk ci conférence de presse parce que xam na ne moo mën a véhiculer loolu. Ñeneen ak ñeneen. Léegi ñun ñu ne dañuy jël làkk boobu noonu bàyyi ko. Dàquma beneen làkk de, parce que Sénégal toll na foo xam ne français bi am na fi yenn doole yi, mais dañuy war a woote équilibrage des langues. Parce que heure bi nii, muy américains yi, muy français yi, muy hollandais yi, ñu ngi ñëw dugg ci biir Sénégal di jàng làkkum wolof, te ñun ñu ne ñun duñ ko jàng. Américains yi ñooy ñëw di financer ay école ci village yi pour ñuy jël éducation nationale di ko jàng si làkkum wolof. Am na. Léegi ñun ñu ne duñ ko jël. Léegi après lan mooy am? Mooy dañuy jël nit yi nga xam maanaam dégguñu français, ñu beddi leen, ñu leen di wooyee ndongo daara, wala ñu ne maanaam ñu jàngul ñi, ñu assimilé wul. Parce que différence bi loolu la, maanaam fracture sociale bi foofu la tàmbalee. Fu mu tàmbalee mooy dañoo jël ñi nga xam ne mooy minorité bi, ñu néew, ñoom la ñu tuddee maanaam nitu nasaraan yi, mooy ñun ñi nga xam ne jot nañu jàng, dégg nañu français, mu ngi noonu. Léegi lu ëpp ci Sénégal ñoom amuñu loolu, ñoom la ñu beddi teg. Moo tax système bi chaque fois day indi benn élite, gëm loo leen ne ñii ñoo jàng, ñii ñoo leen war a diriger. Moo tax soo xoolee dernièrement, ñan ñoo fës ci télé bi, ñan ñoo gën a am xam-xam ci Sénégal? Ñoo xam ne defuñu école ñoo gën a fës ci télé bi, ñoo ëpp xam-xam ci télé bi. Donc ça veut dire que suñu adapté woon suñu olof, dëkk bi dina bëri borom xam-xam, dina bëri scientifique. Parce que àdduna bi lu muy bëri scientifique yëpp, amul benn scientifique bu nekk scientifique ci langue beneen langue bu dul làkk bu mu nàmp, amul. Scientifique boo teg, su dee allemand la, su dee français la, su dee leneen la, maanaam làkkum dëkkam lay làkk. Après nag mën na jël xam-xamam traduire ko ci yeneen làkk. Foofu la Sénégal toll. Donc loolu lu njëkk la. Leneen li mooy nga juddoo ci dëkk, ñu war la bëggloo dëkk bi. Sa hymne national, ñu ne la Afrique. Sa prêtement de serment, ñu ne la Afrique. Sa lépp, ñu ne la Afrique. Ñun kenn bañul Afrique parce que on est des Africains avant tout. Mais Yàlla daf ñoo def ay dëkkaani dëkk, ñu war a toog nekk suñu dëkk, nekk lu ñu Yàlla def. Yàlla balaa ñuy def jullit, daf ñoo def nit ba pare. D'accord nañ ay nit lañu, léegi nañ nangoo nekk jullit wala nekk chrétien wala nekk leneen. Mais léegi lan moo tax ñun ñu war a nekk Sénégal, war a xeexal Sénégal ba nga xam ne ba Sénégal nekk Sénégal ba tey, képp ku fi dee ci politique sénégalais nga, ñu war a falu mën a diriger ne Afrique dañuy yittewoo? Te xam nañ ne que Afrique, Amul benn fauteuil président Afrique fii ci Afrique. Am na ñoo xam ne dañu ko gëm nag, ñu ngi wër di def lu nekk parce que dañu jàpp ne am na benn fauteuil boo xam ne fauteuil présidentiel africain la. Amul, existé wul. Man gisuma ko bokk. Président continent en tout cas du Afrique la am de. Nag Afrique divisé na divisé boo xamante ne képp ku ko yaakaar diriger, tu perds ton temps et tu perds le temps de ton pays aussi, parce que doo développé. Dëkk su ko Yàlla sàkkee, ay dëkk dañu war a di am concurrence. Heure bi nii Cap-Vert mi ngi ñuy raw, Mauritanie mi ngi ñuy raw. Pendant ce temps ñun Sénégal ñi ngi nekk mbalitu Afrique. Ñu jóge si nga am état boo xam ne mënul la sécuriser sa état civil, maanaam état boo xam ne yow lenn kese la war ak yow, mooy nga juddoo ci dëkk bi, ñu tuddi la ci dëkk bi, mu téye la sa këyit, assurer la sa nationalité. État bi ne du ma la ko defal. État bi, parce que képp ku ñëw daa war a mën a am place ci dëkk bi. Loolu moo am, loolu lañ mës a dëkkee. Étranger bi ñëw Sénégal nag moom yàgg fi, dëkk fi, ne ah, comme nit ak këyit ñoo ànd, comme état bi bëgguma jox këyit, man naa jëndi këyit. Loolu am, loolu fi am. Maanaam état moo waroon ñëw xaar étranger bi ñëw. Waxuñ ko dàq ko de, waxuñ ko beddi ko, dañ ko ne su ñëwee jëlal këyit nga jox ko ko. Te pourtant suñu loi yi prévoir na ko, suñu loi yi prévoir na carte de séjour, mais appliqué wuñu ko. Suñu loi yi prévoir na que ne maanaam droit de sol amul, mais appliqué wuñu ko. Suñu loi yi wax nañ ne maanaam li lay def sénégalais yow mooy say ñaari waajur nekk sénégalais wala sa benn waajur nekk sénégalais, leneen loo mën a doon doo sénégalais.
Mooy dëgg de.
Suñu loi yi daf la prévoir ne la su fi ñaari étranger duggee dëkk fi am fi doom, demal sa ambassade dëkk nga déclaré ko fa. Moo am Gabon, moo am fépp. Léegi yow nga bëgg toog ne dëkk bi am na sécurité, amul sécurité, parce que heure bi nii sénégalais bëri ñu ngi dox amuñu këyit te xamuñ ko, wala boog xamaguñ ko, am nañu si xam xamaguñ ko. Heure bi nii nit ñi de jour en jour ñu ngi constaté que ne yaakaaroon naa ne am naa këyit, fekk awma dara ci këyit. Loolu am ci Sénégal. Sénégal nit ñi amuñu këyit. Man damay recevoir ku nekk si mbiru ay këyit. Même su may voyager nii, le temps may toog salle d'embarquement, nit dina ñëw interpeller ma ci mbiru këyitam. Heure bi nii da ngay am problème këyit, nga porter plainte, ñu yóbbu la tribunal, juge bi jël ci pouvoir am, defal le jugement, jël étranger bi jox ko këyit bi nga moom te doo ci mën dara. Heure bi soo demee ay ambassade États-Unis, ambassade France et tout, sénégalais day defar këyitam ba mu normal, document yi ñu ko laaj yëpp joxe na ko, mu ñëw ñu rejeter ko demande visa am. Xam nga la ma waral loolu lu si bëri? Parce que këyitam jugement moo ci nekk. Maanaam ambassade yi fi nekk ñoom ñoo ñu gën a tëyil suñu état civil dëggantaan, xam kan moo falsifié ak kan moo falsifié wul. Parce que sa këyit su amee jugement, yow xëy na yow mi ko moom doo ko xam, mais am na ñu koy lire, nañ xam ne lii nii jugement, lii c'est pas la bonne année de naissance. Te tubaab day jàppe na loolu faux et usage de faux la. Moo tax Sénégal yi bëri ñi ngi demander visa, am tous les documents, dem ba teg ko lépp, du ñu am visa, te fekk maanaam mennum jugement boobu la. Et lu tax? Parce que dëkk bi dañu am ñoo xamante ne dañuy porter plainte étranger, ñu dem juge bi xool étranger, mu xam ne kii nii étranger la ci kaw ba ci suuf, mais mi ne non, bàyyi ma bàyyi la ak këyitam, yow dama leen defal jugement parce que simplement que juge nga. Pour yéen nous sommes en sécurité ci loolu. Xam nga ba may wax.